Nga xamante ne moom mooy hygiène ak élevage, parce que prise en charge bi, c'est multisectoriel. Le 29 la ñu commencé investigation bi. Ñu ngi ko tàmbalee li nga xam ne mooy réunion de débriefing ak membre équipe cadre district Foundiougne yëpp ak équipe bu direction régionale de la santé de Fatick. Ñu leen di jaajëfal parce que c'était pas évident. Sur lendemain Tamxarit la woon, férié la woon, mais dañu obligé arrêté week-end bi daal di ñëw jàppale ñu si. Kon ñu leen di jaajëfal. Bi ñu defee réunion de débriefing bi, après dem nañ nag fi nga xamante ne moom mooy kër ki nga xamante ne moo amoon fièvre hémorragique bi pour commencer li nga xamante ne moom mooy investigation yi. Finalement nag, malheureusement, malade bi dafa mujj décédé parce que dafa yéex a ñëw hôpital. Bi muy ñëw, fekk na complication yi commencé installé wu, parce que toog na 8 jours après bi mu commencé am si yeeg yooyu noonu. Bi mu ñëwee hôpital, 4 jours la fa def. Après Yàlla mujj def li gën. Ñu ngi koy jaal famille yépp.
Ab délégation bu gouvernement bu Sénégal nag di waajal tey jii lañ fi jógee wutali Cap-Vert ngir daal di indiwaat ñi loru ca gaal bi nga xam ne moom moo jegoon Fass Boye, bëgg na wutali biti réew, bay bakkan daal di ci rot. Bu dee lépp nag yemb na, ñoom di leen fi indiwaat ba sax ñi nàkk seeni bakkan di néew yi war nañ leen indiwaat fii ëllëg. Lu mu yéex yéex, ab roplaan bu larme nag lañ fa war a yóbbu ngir dem seeti leen, buñ sukkandikoo ci tuñuy xibaar, comme ni mu amee woon foofa ca Daxla gannaaw ba ay doomu sénégalais demee yegg si foofu, waaye tamit am fa jafe-jafe ba ñu mujjee indiwaat leen fii ci mim réew. Maître de la République ne nag ànd na metti na ko naka noone mooy li nga xam ne moom la njabooti ñi ñàkk seeni bakkan ci géej gi di dund, noonee la koy dundee la wax. Buñ sukkandikoo ci juge Demba Kandji, jot na nag yëfi daal di dakk, te nag ñëpp la yëfi daal di concerné, rawatina nag ñii di ndaw ñi ngi ñu daal leen sauvé. Des kat yoo xam ne amal na ko ci ba mu dalal ñeneen wala di kuréel bu boot ñi fi nekkoon ay gouverneur ci région fii ci Sénégal. Demba Kandji ci micro beeg Salimata Aw.
Ku ne xam na ni tey jii nga bokk ci ak nga bañ ci bokk, laal na la nga gis doomu ko nga dendal mbaa sa doom tàgguwu la mbaa tàggu na la dugg ci gaal, Yàlla moom ko dootoo ko gis. Xam nga ñun dëj dafa am solo ci ñun, maanaam sàng néew bi, jullee ko, jébal ko suñu borom. Mais bu fekkee amoo ci lu dul ñu ne dem na ci géej ga, sa jooy du mës a fer. Loolu dañ ko xam, ñi ko famille yi di vivre di ko naqarlu, di leen massaw, te bëgg nag ñu xalaat ne ñu def loo xam ne dina denc fii ci réew mi, fexe ba ndaw yi ñu mën leen fi dëkkal na, jëmbat fi yaakaar, ba yaakaar jooju ñu mën ci lekk ci meññeefam la ñuy wuti fële. Xëy na yaakaar la, yaakaar jooju ñu fexe ba jëmbat ko fii ba mu am fi.
Ci waxtaan yooyu nag jot nañ fa sax yëkkati ay kàddu jëm ci suuf si wala foncier ci dëkku kaw yi ak ni mu indee ay problème ci mim réew, ndax 100 yoo jël 70 ya ci ay joytu wala tamit ay réclamation ci suuf rek lay doon. Maître de la République nag moom moo ko dal yëkkati ne nag faw ñu taxaw ci indi ci ay saafara. Salimata Aw.
Lu jëm ci wàllum suuf bokk ci li gën a fës ci waxtaan yi diggante médiateur de la République ak association bi ëmb ñi fi nekkoon ay gouverneur de région. Bu ñu sukkandikoo ci Demba Kandji ni jafe-jafey suuf, 100 boo jël si la ñuy ñëw di leen ko ñaxtu, 70 yi wàllu woowu la.
Ndax boo déggee ñu naan foncier rural, bu njëkk dañ naan ki mag ci dëkk bi, ci mag ci kër gi mooy yore tool yi, mooy joxe tool yi di ko abale, ñu koy bay, ñu ciy dunde. Tool yooyu bu ñu ko jaayee ci jaay boo xam ne jaarul yoon, bu tubaa ki daan kilif li taxanu kooku nekkoon kilifa dootu amati fondement, dafay nasax. Te loolu mooy tax famille yi suñuy valeur ñoo ngi koy perdre ci kaw suuf soo ñuy jaay, te jaay bi jaarul yoon. Boo demee ci dëkk kaw bu nekk, yaa ngi fay gis ay tension, te médiateur nga koy am.
Ndaje mi nag ñu dàq ko lu bari yoon ndax coronavirus bi fi amoon. Lu am solo la loolee di xalaatu ko président association ancien gouverneur région yi. Ñuy sukkandikoo ci Souleymane Diène ni waxtaan dafa baax ci lu nekk.
En tout cas, association ancien gouverneur bi nga xam ne man maa ko jiite, nous sommes tout à fait disposés, dañuy taxaw jàppale le médiateur pour qu'ensemble ñu régler problème, parce que problème yi du problème mu médiateur rek, du problème mu ancien gouverneur, problème mu Sénégal yëpp la. Il faut que ñu waxtaan ci, il faut que ñu dimbalante, jàppalante pour mën a régler ces problèmes. Yooyu yëpp ay waxtaan la yoo xam ne suñ ci dëgëree dinañu am solution.
Daje bi nag am ngir lëkkaloo, weccoonte xalaat, wante itam gën a xelal médiateur ci fa mu nar a tegee tànkam, rawatina la mu nar a jukki teg ci loxoy autorité yi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
Seydou Nourou Ba.
Assane Biram Diouf ci machine bi. Ismaïla Madior Fall dafa gis ne yoon la bu dee nag avocat yu Ousmane Sonko am nañu taxawaay ba dem foofee ca Genève ngir gis ak au commissariat des Nations Unies jëm nag ci ak yelleef doomi aadama, rawatina nag wër-gu-yaram Ousmane Sonko seeni client, ndax dañ ne dafa doy waar, foo ñu dem joytu ko foofu. Ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall ne yoon la, waaye nag nañu xam ne comité boobee des Nations Unies noonee la bàyyee xel ak jox cër yoon fii ci Sénégal. Ismaïla Madior Fall nag ne na ñëpp xam ne yoonu Sénégal moom wekkul ci kenn wala ci lenn. Noonee tamit la yëkkate ay kàddu jëm ci daw làkko bi nga xam daw na ko làkk kii di maître Ngagne Demba Touré. Ismaïla Madior Fall ci micro beeg Ndeye Mati Dieng.
Moom yoon la fu nekk nii, ku mu neex rek, avocat bu mu neex nga dem benn comité ONU ne leen: "Man de dama bëgg ngeen recevoir ñu." Suñ la recevoir nga wax li nga xamante ne moom nga bëgg a wax. Loolu amul solo. Li gën a am solo mooy comité ONU boobu ngay wax. Démb ak tey Sénégal dafa nekkoon di présenter benn rapport. Rapport boobu nag dafa aju woon ci wàllu torture, aju ci wàllu discrimination raciale. Te Sénégal bi mu présenté rapport am, délégation bi ak laaj yi ñu ko fa laaj ak tontu yi ñu fa tontu am na solo boo xamante ni comité ONU bi ci boppam félicité nañu Sénégal. Loolu moo am solo. Waaye nag ku mu neex nag, soo amee ay avocat, mun nañoo dem foofu ñu recevoir leen, ñuy wax fa la leen neex. Non, réaction mooy dañ ko seetlu rek comme ñëpp ne dem na Mali.
Léegi lan mooy ëllëgam?
Ëllëgam mooy saa yu ko neexee mu dellu si waat, yaakaar na. Non, xam nga liñ ci war a leeral, soo leen seetloo administration pénitentiaire bi nga xamante ne moo yore kaso yi, def nañ ci communiqué. Lu ñu wax ci communiqué bi mooy dañ ne dafa perdre connaissance, ñu yóbbu ko réanimation, Yàlla may na ko tawféex. Te hôpital bi dinañu ne dañ leen ne képp kuñ fa indi te mu nekk ci kaso bi feebar, dañu ne hôpital bi na ko faj ba nga xamante ni Yàlla dina ko mayaat tawféex.
Mu ngoog, kii nag di Ismaïla Madior Fall yëkkati yooyu les kaddu ci ba ñu yeesalaat bureau bu UMS, di kuréel bu boot magistrat fi ci Sénégal. Juge Chimère Diouf nag moom amaat na ñaareelu mandat mu léegi moom moo jiitewaat boobule kuréel. Way fipp yi wala nag fipp yi nga xam ne moo am ci politique fi ci Sénégal, Conseil national de la jeunesse di ko naqarlu, di nag taxaw ngir indi ci ab gis-gisam. Ndaw yi nag dañu daal gis ne ñoom dañ leen a jël tegee leen ne la ci lépp lu jëm ci fa ñu jëlee ay dogal ca Mbirkilaan ca région bu Kaffrine. 40 ndaw lañ fa daal di tàggat ngir ñu gën a am engagement ci lépp daal loo xam ne jëm na ci seeni gox. Deewa bay.
Gën a ñoŋal xam-xamu lu daal di toll 40 ndaw yu fare ci département bu Birkelane ngir ñu gën a dugal seen loxo ci fépp fi nga xamante ni ñu ngi fay jël ay décision, rawatina ci langue politique bi, nekk mbébétu Conseil national de la jeunesse bu Sénégal. Khadim Diop moom mooy njiit li.
Danoo def bon constat mooy que ni tey jii ci fi nga xamante ni moom la ñuy nasaka noccee, muy ci municipalité yi, muy ci conseil départemental yi, muy ci Assemblée nationale, muy ci Haut Conseil des collectivités territoriales, muy ci gouvernement bi, foofu jeunes yi amuñu fa baat bu doy.
Ci Académie de la jeunesse bi nag, ñu jàpp ni ñeenti ponk rek moom moo daal di nekk jafe-jafe ndaw ñi.
Jeune bi tey am na at yoo xamante tey su ko amul du mën a participer ci élection yi. Mooy caution bu cher bi nga xamante ni tey jii pour que nga dem élection municipale, départementale, législative ak présidentielle, jeunesse bi ak seen niveau de vie tey jii mënuñoo am tey xaalis ba ci war pour mën a participer ci li nga xamante mooy élection. Loolu du yoon.
Conseil national de la jeunesse di ñaawlu itam violence bi nga xamante ni ñoo ngi koy nemmeeku bu baax ci langue politique bi.
Dun rafetlu wunu violence bi nga xam ne tey am nañ Sénégal. Pourquoi? Parce que tey lépp loo xamante ni tey infrastructure la bu état moom wala bien boo xamante ni privé moo ko moom, ñun jeunes yi dañ ko war a protéger, waruñu ko. Mais aussi tamit sensibiliser ñi nga xam ne ñoo bokk ci organisation de jeunes ñu xeex li nga xamante ni mooy violence.
Ginnaaw bile formation, njiitu ndaw yi ne dinañ gën a dëggal seen bopp, waaye itam xam-xam bi nga xamante ni jëlee nañ ko fi dinañ ko séddoo ak ñeneen ñi nga xamante ni daldi wu ñuy fekkee bile session.
Sénégal tey ñin lañ yaakaar pour ñu tabax.
Kaffrine, Ndeye Awa Bey, rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey. Ñeneen di ay soxna yu bokk ci APR foofe ca Jaxaay, li ñu bëgg moo ñu daal di jeexal liggéey ba ñu tàmbale jëm ci poste de santé ba foofee, ndax 2008 ba tey ñu ngi koy tabax, daanaka ëpp na tey 16 at. Li ñu bëgg nag mooy ay financement. Di nag ay soxna yu APR foofe ca Jaxaay amal démb ay waxtaan, ki yoon seeni kàddu di Ndeye Thiaba Diop.
Hôpital bi nga xam ne bañ fi nekkee ba tey 2008 ba léegi hôpital baa ngi fi. Puusul paasul, bëgg nañ président gestu ko. Ku fi feebar ñu ngi lay yónnee, ñu di la yóbbu Kër Massar mbaa ñu yóbbu Youssou Mbargane Te ñu am poste de santé bu mag boo xam ne rek Jaxaay yëpp mën nañ see faj, ñu juróom Jaxaay sax mën nañ see gis seen bopp. Kon dañuy ñaan président Macky Sall mu gestu waa Jaxaay, gestu suñu coordinateur bi ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Tey jii ñu ngi dégg nomination bu ne mi ngi am, mais amul benn nomination boo xam ne dugg na Jaxaay. Chargé de mission yi, amul kenn ku dëkk Jaxaay ko am chargé de mission. Boo feebaree da ngay am problème, ndax hôpital bi lañ am parewul. Ku feebar bala ngay am oto pour génn fii da ngay am problème. Di nga dem tali bi baaxul, day am ndox, ah di ngay ñëw jaar nga si. Loolu la ñuy dund. Kon bëgg nañ président mu taxaw jàppale ñu, eggali ñu suñu hôpital bii. Ñu ngi koy ñaan mu jàppale ñu te eggali suñu hôpital bi, te jàppale ñu suñu coordinateur bi nga xam ne moom lañ am. Financement yi yëpp dañ ko wax ba sonn, wax nañ financement lu ne wax nañ ko, mais waa Jaxaay daal président da leen a faat. Bëgg nañu président gestu leen, ndax nag sonn na si parti bi, lu nekk daj na ko si parti bi. Ñu nag moom boobu ba tey kàddu ñu dellu ñu ginnaaw, ñu ngi si ginnaawam ànd ak moom.
Ca marché Ocass ca Touba nag, branchement yi fépp lañ ko gis ak nu ne jaaxal lool kilifa yi foofe nag. Daal la ñu ragal sax mooy yeneen ni lakk daal di fa amoon ba ama yàqute yu doy waar moom la ñu ragal. Senelec ne dina ko xoolal bu baax a baax. Pape Mbaye Diaw.
Ay lakk-lakk mën na am ba léegi marché Ocass bu Touba. Naam bu fekkee ne xat-xataayu marché bi wàññeeku na, li ñuy wooyee branchement clandestin mu nga fa ba léegi. Kémou Badji moo nekk chef d'unité marketing opérationnel direction bu Sénélec.
Bari na jafe-jafe yoo xamante ni marché au niveau national am nañ ko ci wàllu làkk-làkk. Li ko indi nag, yenn branchement yi nga xamante ni mu ngi ci biir marché yi. Directeur général bu Senelec Pape Mademba Bitèye gis ne dañoo war a accompagner nit ñi ci marché yi, mu tànnoon ci neuf marché ci Sénégal. Marché bii di marché Ocass bokk ci. Gis sa nijaay wala sa bàjjen wala kenn koo xamante ni ku sa jegeñaay la, mu branché le fil indil la ko. Loolu li ci ëpp mooy indi géey.
Ak jafe-jafe yooyu ak insécurité bi nga xamante ni branchement clandestin yi mën na koo indi, loolu faaw ñu jël ci ay matuwaay yi bu nu sukkandikoo ba léegi ci Kémou Badji.
Defalaat installation bi ci biir marché bi nga xamante ne bii ni courant dootu jógati ci biir marché dem ci quartier bi, mu jógee aussi ci quartier bi dugg ci biir marché bi. Cantine yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir marché bi ak centre commercial yi wër marché bi aussi danañ yeesalaat seen installation ba mu méngoo ak jamono.
Saa bu lakk amee marché Ocass nag, xel yépp day dem ci courant bi. Loolu ba moo tax waa Sénélec di woo commerçant yi ñu moytu li ñuy wooyee branchement clandestin. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ñu wutali Kaolack, Pape Mbaye Diaw. Li nga xam ne moom mooy jafe-jafe bi fa am ngir ndoxu taw mi di mën di jàll, waaye tamit ndox mu salte ba foofee, mairie bu Kaolack danga jaar dina tàmbale ay liggéey ngir daal fexe ba jële salte bu nekk ci canal yi foofee ca Medina Mbaba. Di nag matériel boo xam ne ak yeneen i équipement toll ci 2 millions ñuy koppar nag la ñu daal teg ci taabal gi. Di nag occasion boo xam ne nag dañ ko amal ngir daal di sensibiliser askan bi foofee ci taxawaay bu ñu war a am ngir gën a bàyyi xel seeni gox. Fatou Mbow.
Ay bulldozer, camion ak yeneeni matériel lañu daal di mobiliser ca Medina Mbaba ngir amal curage canaux yi. Mairie bu Kaolack nag amal lu ni mel ngir saafara nag jafe-jafe askan wi, buñ sukkandikoo ci kàdduy Ndeye Madjiguène Diouf di chargé assainissement.
Lu amul bi ñu yooxoo aussi, monsieur le maire daf ñu woo, jox ñu ay instructions, nañu dem leen Medina Mbaba, nañu jël leen ay moyens que évaluer coût bi. On est à plus de 2 millions pour soulager la population, à ce que ñoom tam ñu retrouver le sourire.
Medina Mbaba di ab quartier boo xamante ne day jànkonteel ay jafe-jafe ñeel wàllum ndox yu salte ak yeneen ay at a ngi nii, buñ sukkandikoo ci kàdduy délégué bi Mbama Ndiaye, moom mi nag di sàkku ci askan gi ñu gën cee dugal seenum loxo.
Li ñu doon jànkoonteel métti na, moom mooy drainer ndoxi Kaolack bi yëpp. Donc forte pluie bu amee te ndox mi demut, il faut que mu déverser wu ci këri jàmbur yi. Loolu vraiment loolu la ñuy jànkoonteel, te loolu tamit naa mooy solo bés bi. Ñaar bi daal mooy nit ñi nañ xam ne seen bopp la ñuy defal. Mbalit boo ko jëlee sotti ko fenn, bu demul ci yow lay mujj lor.
Jàppale yeneen zone yuy taa wala yu salte nag, municipalité bi daal dinay amal équipe boo xamante ne ngir mën a saafara yooyu la liggéey, buñ sukkandikoo ba tey ci kàddu yi Ndeye Madjiguène Diouf.
Si am na benn équipe de veille boo xam ne mi ngi nekk mairie tey, ñoom ñoo nekk kër goo xam ne taana ba ndox mi dugg ci biir néeg yi. Bu ñu munee jël pick-up dinañ ko jël, bu ñu munee jël tricycle dinañ ko jël pour ñëw aspirer ndox.
Niki noonu Medina Mbaba nag daal dinay dalal équipe bu municipalité bi ngir ñu mën a saafara jafe-jafe ñeel wàllum évacuation yooyu le canaux. Mu nekk ab prox ndoolu ci adjoint bi nag ngir mu xamle yeneeni liggéey ngir mën a saafara doléance yeneeni quartier. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Délégation bu CEDEAO nag ma nga woon ca Niamey ndiki dem. Ñu ko ngànk nag jot nañu sax gis ak militaire yi jël réew mi. Di nag coup d'état bi nga xam ne amal nañu ko, président Mohamed Bazoum lañ fa daal di jëlee ci sax mu ngi ci ay seeni loxo. Waxtaan bi nag am ci jamonoy crise. Mohamed Diop ci ay leeral.
Délégation bu CEDEAO Am na jéego boo xam ne def nañ ko tey ca Niger. Gis nañ ki nga xamee ne moo fa nekkoon président di Mohamed Bazoum ci këram bi nga xamee ne moo nekk ci Niamey. Loolee nag ci teewaayu premier ministre bi nga xamee ne junte bi, maanaam militaire yi, ñoom ñoo ko fa nommé, ak keneen koo xam ne moo ngi bokk ci junte boobee ci boppam. Délégation bu CEDEAO 10 minute dong la amoon ngir gis ki nga xamee ne mooy Mohamed Bazoum, xool tamit conditions yi nga xamee ne moom la nekkee foofee gannaaw biñ ko wàccee 26 ci weeru juillet bii ñu weesu ba léegi. Muy ay conditions yoo xam ne day gën a jéggi dayoo bés bu jot. Beneen avancée boo xam ne nemmeeku nañ ko ci dossier bu Niger bi mooy audience bi nga xamee ne général bu junte bi di général Tiani jox na ko waa CEDEAO, muy gisee boo xam ne mooy gulet gannaaw bi nga xamee ne coup d'état bi am na ba léegi. Ñu fàttaliku ne bi nga xamee ne CEDEAO demoon na ci Niger fan yee ñu weesu, jotuñu woon sax génn ci aéroport bi, muy accueil boo xam ne accueil bu bon la woon. Ba tax na mooy Niger ak juntam bi, saa yu leen njiital CEDEAO yi joxe li nga xamee ne mooy ndigal.
Mu ngoog Mohamed Jodiop, ñu dem tàggatu ànd ak ci ñaareelu pàcc bi ak Mamadou Marba. Ñu ànd ak Mamadou Marba.
Ñu tàmbali page sport bi ak basketball, tournoi de préqualification olympique. Gaynde yu Sénégal ñu ngi final gannaaw biñ dooree Guinée 160. Mamadou Gueye Pa bi, sélectionneur adjoint yu gaynde yi, mi ngi ñëwaat ci match googule, waaye itam di wax ci final bi nga xam ni Sénégal da ciy tase ak Cameroun. Ñu teewlu ko.
Xale yi dugg nañ ci match bu baax a baax a baax, jouer bu baax, défendre bu baax. Amul woon sax dépassement de fonction. Ñi war a noppal sax noppal nañ leen pour ndax match suba bi. Maintenant nag dañuy jéem a concentré wu rek pour match yi di ñëw tamit, ndaxte dañu guddee pare, ñu am fraîcheur physique bi ñu amoon tey jii nii, ba nga xam ne suñu jongante bi ñun ak Cameroun dinañ si dugg. Yaakaar naa ne fi ñu demee fële si Égypte, mennum Sénégal rek moom moo dooroon équipe bu Cameroun bii nii. Kon mën naa wax ne équipe bu Cameroun bu dëgër la si comportement yëpp, mooy seen meneur yi, muy seen arrière yi, muy seen pivot yi. Maa ngi xaar benn match boo xam ne match bu compliqué la, parce que ñaari équipe la yoo xam ne yu neexoo lañu ba pare, nuru nañu basket tamit, ndaxte ce sont des équipes vraiment athlétiques si côté défense ak si côté attaque. Ñun rek ñoo war a pare lii ñuy wax ne dañoo bëgg a gagner, ñu jëfee ko. Li ñu leen wax tey jii rek moom mooy xam nañ lu ñuy xaar. Depuis 2005 déjà Sénégal, équipe nationale góor ñi musul dem final fii nii si Afrique. C'est le moment yéen ngeen dugg si histoire bi, bokk si histoire du Sénégal. Maintenant dugg nañ si, li ñu def yëpp moom mooy gagner trophée bi. Waaye nag gagner bi nag du ay wax, dañu koy war a mën a kii ak ay jëf. Te yaakaar naa ne xale yi conscient nañu si match su.
Demi-finale boobu nag amoon na solo lool, ndaxte gaynde yu Sénégal dugal nañ ci 100 poñ, waaye itam am ñu ci ràññeeku lool. Ñu teewlu ci Maymuna Ndongo, consultante sportive, ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Ku mel ni Branco Badio mujjee sax nekk meilleur marqueur du match, waaye Ousmane Ndiaye tamit kenn demul mu des, ndax défensivement ak offensivement yëpp dafa am taxawaay bu am solo boo xam ne am na ko ci équipe bi. Tey aussi remarqué nañ ne 12 joueurs yi ñu convoqué yëpp daal dinañuy dugg. Ku ci mel ni Alga ñu ngi koy doog a gis, mais aussi tamit Fall tey gis nañ ko. Léegi nag dinañ am opportunité ci finale bi contre Cameroun décrocher beneen benn place bi nga xamante ne moom rek le poule bi mënoon am.
Xam ngeen ko kon, gaynde yu Sénégal Cameroun la ñuy taseel tey ci dimanche bi. Cameroun mi nga xam ni moo dóor Mali ci demi-finale yi 87 à 70. Finale bi nag ñu jàpp ko kon tey jii bu 15h jotee, 15h GMT. Ki ci gagné day qualifié directement ci tournoi de qualification ci Jeux olympiques Paris 2024. Ñu wax ci leneen, football, finale Coupe de la Ligue. Teungueth FC nag remplacé na Jàmbaar mi nga xam ni moo ko mujjee jël gannaaw bi mu dooree Stade de Mbour ci tir au but yi 3 bal ci 0. Ñoom nag dañoo témbo ci temps réglementaire bi, kenn dugalul sa moroom. Muy match boo xam ne nag amoon na solo lool, ndaxte ñaari équipe yëpp joxe nañ liñ mën. Ibrahima Diakhaté mooy coach bu Stade de Mbour, ñu teewlu ko ci micro Pape Malick Diaw.
Gis nañu final bu neex, ñaari équipe yi nañu, ñaari équipe yoo xam ne dañu ku nekk da nga dëgëral sa bopp, da nga dëgëral sa bopp. Comme ni ma ko waxee woon, kenn xamul kii mooy Teungueth FC, kenn xamul kii mooy Stade de Mbour, kenn doo mën a wax kii moo mën kii wala kii moo mën kee. Maanaam Ñaari équipe yi ñoo tolloo woon ñu doon footballé. Booy xool, kenn réservé wul, ñëpp daw nañu, daw nañ fu ne. Waaye boo xoolee li am premier mi-temps, booy xool sax waroon am nañu ay ñaari occasion yoo xam ne buñ ko dugaloon heure bi duñu yegg fii. Comme Tëngéej aussi am na ko, mais bañ demee ba xaajalu match bi, ñëwaat si deuxième mi-temps bi di jógaat, dama xool ni gis ni Cheikh, coach Cheikh, comme ni ñu ko xamee rek, xam na ni moom bu continuer noonu mu dem jouer, mun na perdre, mun na ñàkk match bi, parce que ñun occasion yi ñu am dañ ko këf si seen ay joueurs pour war lañ ko dugal. Léegi nag mu obligé bàyyi li mu doon def, di jël bal bi di sànni si kaw pour jouer sama ginnaaw défense, pour dem xeex, jouer deuxième ballon. Man tamit ma comprendre loolu, xam nañ ni donc da ngay xool xam ne équipe bi, ñaari équipe yëpp ñi ngi woon en place, ñi ngi woon en place. Donc fii but pour mu dugg fii, foog mu nekk ay loo xam ne corner lay doon wala coup franc. Boo leen xoolee jeu bi après, football bi noonu la demee woon, dafa haché woon de temps en temps. Mais comme niñ koy kiiwee rek, joué nañu 120 minutes. Kenn mënu la wax tey buñ doon xaaj, tey buñ doon joxe dañuy xaaj coupe bi, dañ koy xaaj ci digg bi, ku nekk jël dem. Mais kañ Tëngéej moo gën a réaliste. Moom la Yàlla may ndam, ñu siy sant Yàlla. Di leen ñaanal aussi coupe bi jig leen, mu doon seen njiglaay ah.
Cheikh Gueye, coach bu Teungueth FC mi nga xam ni kon moo gagné coupe de la ligue, di ñëwaat ci performance su joueur mi, waaye itam di rafetlu bu baax performance bu Stade de Mbour. Ne nag dafa teg stratégie te dox na. Ñu teewlu ko ci ba tey ci micro Pape Malick Diaw.
Stade de Mbour équipe la boo xam ni dafa taxaw sur le plan défensif, mais fi nga xamante ni xamoon na ni peut-être ñoom mën nañ fa am jafe-jafe mooy sur le plan offensif. Comme toutes les équipes sénégalaises, am nañ attaquant de pivot boo xamante ni il fait tey lu muy def mooy fexe ba bu jëlee bal, fexe ces deux militaires yi ñëw ñu fubal. Loolu xawoon nañ ko tere ba nga xamante ni match bi xawoon na yomb si ñun. Ñu amoon football boo xamante ni ñun à chaque fois moo doon on dañuy def sortie boo xamante ni bu suñu ñaari axe yoree bal bi, milieu terrain mooy ñëw si ginnaaw, ba nga xamante ni tey permettre suñu latéraux yi ñu génn si biti, ba pare suñu excentré yi dugg si biir pour ñoom latéraux yi mën am couloir boobu. En première période xawoon nañ ko réussir. Deuxième période, équipe bi nga xam mooy Stade de Mbour, ñoom xam nañ ma contrecarré ñu. Bu ñu contrecarré, amuñu woon beneen agent avant-centre boo xam daan ko mën a dugal pour jouer le jeu long, pour gagner le deuxième ballon. On a tenté, mais ñoom aussi seen xarañ ak seen xel mooy fexe ba seen latéral di ñëw di fermer si biir, ba nga xamante ni Pa Omar du am bal yi nga xam moom la bëgg am. Mais ak loo si mënti gis rek mooy match bi xamoon na ni clé bi si à certain moment moo doon fexe ba nga xamante ni ñoom bi ñu épuisé woo te ñun football boobu mënut woon am, ñu dugal ñaar ñoo xamante ni si ay at mag lañu, si xel aussi yàgg nañ football, muy Emma ak Makhtar Fall, ba nga xamante ni dañuy jouer première intention ba bal bi mën dem sur couloir. Xaw nañ ko réussir à un certain moment, mais équipe boo xam aussi moom xam na ni mën nañu yóbbu tiro bi pour gagner, parce que am na góol bu baax. Da nga gis après Stade de Mbour si deuxième mi-temps prolongation bi dafa taxaw si kanamam di procéder ay contre, ba nga xam ni kon tey jii match bi ñu si mën a wax mooy dañ koy jaajëfale xale yi nga xamante ni ñoo respecté consigne yi, mais aussi jaajëfale ko ki nga xam mooy président bi moo dégagé mooy, parce que jeudi ba léegi ñi ngi fii Thiès di préparer final bi. Jaajëfale ko aussi toute la population rufisquoise et toute la population dakaroise.
Jàppale ni nag Stade de Mbour dina jouer beneen finale bi yoon Coupe du Sénégal, di tase ak Jaraaf bu Dakar 26 août bi ñu dëgmal, ba tey ci stade Lat Dior bu Thiès. Beneen match Coupe de la Confédération CAF, Casa Sports di ci tase dimanche bi Étoile Filante bu Burkina Faso ci stade Lat Dior bu Thiès. Ki ci gagné nag, ki gagné match boobu dina mën a tase ak Rivers United bu Nigéria ci tour bu ci topp. Ñu teewlu ci Ansou Diadhiou, coach bu Casa Sports, ci téléphone bi ak Boubacar Dieng.
D'abord pour état d'esprit joueurs yi, j'ose croire que vraiment ça va, parce que lu ñu gis ci seen kanam yi, am nañu yaakaar ni pare nañu. Football moom mënoo ne pare nga à 100 %. Te équipe bu ñu am équipe bu bees la, même jot nañ def le maximum li ñu mun pour que joueurs yi ñu mun a pare pour jongante bi nga xam ne moom la ñu am suba, parce que comme ni ñu ko waxee, match bu important la et ñooy recevoir domicile, après ñu war a fekk adversaire, donc war nañu mettre le paquet pour ñu mun ci gën la qualifier.
Beneen match bi yoon, Génération Foot mooy tase ak Afia FC dimanche bi foofee ca Conakry, di soxal Ligue des champions de la Confédération africaine de football. Ndaje boobu nag dina am bu 16h jotee ci stade Général Lansana Conté. Ngir troisième participation am, Génération Foot nag bëgg ci def jaloore. Football ba tey la ñuy wax, waaye bi yoon ca Europe ak yenn résultat. Ca Angleterre lañ koy tàmbalee ak Premier League. Tottenham moo dóor 2 bal ci dara Manchester United. Pape Matar Sarr nag ràññeeku ci lool, ndaxte moom moo dugal bii bu njëkk bi. Liverpool itam dóor Bournemouth 3 bal ci 1. Manchester City dóor Newcastle 1 bal ci dara. Dimanche bi, Chelsea bu Nicolas Jackson dina football ak West Ham. Aston Villa di dalal Everton. Ca France, Ligue 1, Montpellier dóor dóor yu metti Olympique Lyonnais 4 bal ci 1. Ci beneen ndaje bi nag, Mbappé dellu si na, waaye taxul PSG gagné, ndaxte Toulouse lañ doon taseel, waaye dañoo témboo, ku nekk dugal sa moroom benn bal, donte ni sax Mbappé moo dugal bii bu PSG. Lille di tase ci dimanche bi ak Nantes, bu 11h jotee lay doon. Monaco Strasbourg 15h05, Lens Stade Rennais 18h45 lay doon. Ci Espagne, Liga, Real Sociedad tembo ak Celta Vigo, ku nekk dugal sa morom benn bal. Almeria, Real Madrid moo ko dóor 3 bal ci 1. Jude Bellingham mu dugal ñaari but yu Real Madrid. Barcelone di tase dimanche bi ak Cadix bu 17h30 jotee. Real Betis di tase ak Atlético Madrid bu 19h30 jotee lay doon. Ca Italie lañ jëm, Serie A ak ndorteelu championnat bi. Naples nag moo dóor Frosinone mi nga xam ni day soog a yéeg 3 bal ci 1. Inter dóor Monza 2 bal ci 0. Fiorentina dóor Genoa 4 bal ci 1. Ci dimanche bi nag, Roma dina tase ak Salernitana bu 16h30 jotee lay doon. Juventus di tase ak Udinese 18h45, Sassuolo Atalanta 16h30. Ci Allemagne, Bundesliga, Bayer Leverkusen dóor RB Leipzig 3 bal ci 2. Dortmund dóor Cologne 1 bal ci 0. Union Berlin di tase ak Mayence ci dimanche bi bu 13h30 jotee lay doon. Francfort di tase ak Darmstadt 15h30 jotee lay doon. Ñu wax ci leneen, beneen discipline, karaté, champion d'Afrique cadet junior ak senior Casablanca foofee ca Maroc. Sénégal am ñetti médaille, benn argent. Ki ko gagné nag di Serigne Mbacké Seck ci catégorie 76 kilos yi ak ñaari médaille bronze. Ñi ko gagné di Fama Samassa ci comité combat catégorie cadet moins de 54 kilos ak Mouhamadou Gaye cadet. Samedi bi nag, équipe féminine bu comité bi, jàppale ni nag ñetti combattante yi mu amoon te amul sax remplaçant, gagné nañ médaille de bronze gannaaw bi ñu dooree Burkina Faso 3 bal ci 0. Dimanche bi nag, Sénégal dina jouer juróom-ñaari final beach soccer lañ koy jeexalee ak championnat bi nga xam ni day tàmbali dimanche bi, saison 2023 2024. Ci programme bi, Plateau di tase ak Gorée bu 10h15 jotee lay doon, Ngor Malika 11h. Sénégal nag, ci fàttali, dina bokk ci Coupe du monde beach soccer bi nga xam ni jàpp nañ ko 15 jàpp 25 février 2024. Compétition boobu nag dañ ko ajandi woon ndaxte ñi ngi ko jàppoon 16 jàpp 26 novembre 2023. Jërë ngeen jëf, lii moo gënoon fës ci xibaar yu soxal tàggat yaram.
Ma ngoog, jaajëf Mamadou Maxba. Mbokk, jaa ngeen jëf, xibaar yi foofee lañ koy yemale, waaye nag incha Allah dañ leen di bàyyi ki nga xam ne moom mooy Youssouf Bodian ci reportage bu yaa bi nga xam ne da ko daal di amal, reportage boo xam ne nag moo ngi ko amaloon ci jàpp ne nag 10 fan ci weeru août 2022. Lu mu néew néew 124 ci ay conteneur ci wàllu bant nag wala ven wala wen comme ni ñu koy waxee, jóge woon ca Mali, lañu tegal loxo ca frontière diggante Sénégal ak Mali. Bant boobee fan la mujj ak fan la jóge ci dëgg-dëgg? Youssouf Bodian amal na ci ab l'enquête, dañ ci ànd ak moom. Jaajëf Assane Birame Diouf mi fare woon ci machine bi, Seydou Nourou Ba ci micro bi. Asalaamaaleykum.